Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat TV, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, professeur Ousmane Ndiaye lañ ci àndal, muy fajkat boo xam day faj ci cosaan, voilà, di faj tam ci médecine moderne, moom dañ ko waxee noonu, day laaxatu. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci solution yi ak prévention surtout, muy fagaru. Turu émission bi, fagaru moo gën faju.
Faju.
Ki bañ a feebar, nan la war a def? Ban feebar? Muy goitre, moom la ñu doon waxtaanee semaine bi passé wala boog vidéo bi passé. Ñu bëgg nag xam ki nga xam ni moom amul goitre te bëggu ko am ci dundam, moom nan la war a dundee?
Waaw Pape, ma fàttali la rek no médecine traditionnelle la ñuy fajee, da ngay tooñ.
Wala ma lay tooñ rek.
Mais fajee wu ñu médecine moderne. Bu ko defee Pape, kii amagul goitre wala même ki ko am, li muy njëkk a def mooy une alimentation saine, lekk yi toujours. Wax nañ ne lekk toujours da nga koy équilibré, lekk toujours da nga koy parfois di ko changer. C'est-à-dire boo gisee ñu lay wax ni del jël ay légumes, ay fruits parfois, mooy que ni ñun dañoo nekk ci dëkk boo xam dañoo pauvre. Exemple, en général dañoo pauvre, mooy benn plat rek lañ am, moom la ñuy lekk pendant 10 ans, 20 ans, muy ceeb exemple. Plat boobu moom ngay añee, di ko reeree lu ci ëpp, comprendre? Léegi nag pendant des années te day indi complément alimentaire yi nga xamante ni yaram da ko soxla, donc war di wutiwaat. Maanaam ceeb bi ngay lekk toujours ak mburu mi, ferñeent yi nga xam ne amu ko, da ngaa war di lekk ay fruits, ay jus, ay légumes yooyu pour mu mën koo remplacer. Wala ngay jël ay complément alimentaire, mooy ay jekk ba caag nga naan sa benn garab wala sa benn buy wala bisaab wala yu demee noonu. Donc bu ko defee kon aliment lekk gi dafa war a nekk lekk goo xam ne c'est équilibré, lekk goo xam ne lekk gu saine la, gu baax la, maanaam gu wér la quoi. Donc éviter aussi, comme ni ñu ko waxee woon, di nit ki di manquer iode, xorom boobu di wax iode. Donc nit ki di fexe ba di ko bañ koy di manquer, di fexe tamit ba ci li ëpp ci jamono, Pape, mooy stress. Stress bi bari na, donc nañuy fexe di ko moytu, di ko moytu. Dañu bañ a guddal vidéo yi sax, waaye kon dinañ wax ci décès yi ci am ci temps yi, ci jamono ji ak yooyu. Mais éviter stress yooyu. Donc stress aussi bëri na ci jamono ba nga xamante ni yu bëri daf koy causé. Ñi nga xam ne xëy na dañuy tux, buñ ko mënee bàyyi, ñu bàyyi ko tamit. Te tabac bi baaxu ci moom. Donc éviter tamit yenn lekk yi nga xamante ni amul njëriñ, amul sens. Toujours yooyu tamit nit ki bu ko mënee éviter, nañ koy éviter. Léegi di jël ay fruits yu bari, di jël ay fruits, di jël ay légumes. Surtout des fruits frais, fruits yoo frais surtout, di ko utiliser baax na ci. Maanaam di jël tamit des produits halieutiques surtout. Produits halieutiques bu ñu koy wax mooy yi nga xamante ni ci géej gi la sax, lu mel ni ay yéet ak géej ak keccax ak crevette ak yu demee noonu. Nit ki di ko parfois di ko utiliser. Moom baax na ci, parce que yooyu yu ci bëri gis nga ni day saf xorom. Te xorom boobu day am iode. Donc da ko ci di jël. Léegi nag parfois tamit dina toll foo xam ne, Pape, nit ki dina am benn instant boo xam ne su la médecin waxee opération, jàppal ni moo fa sës. Man toujours nit damay woo di ma wax goitre nangam nangam, médecin bi neen damaa war a opérer. Ma ne ko médecin moo la ko wax? Ma ne ko waaw. Ma ne ko waaw, boo ko mënee def. Parce que un médecin, man je me suis un vrai médecin laa wax de, bu tiimee document ba gis ni kii dañ ko war a opérer, mu wax la ne dañ ko war a opérer, yow patient bi bu ragal, jàpp ne dañ la war a opérer. Comprendre? Parce que toujours dama koy wax, nit ki dina toll foo xam ne opération rek rek moo fa sës, mooy solution bi. Donc yooyu aussi il faut tamit ñu koy wax suñu patient yi, bañ a di lekk seen xaalis de tout temps. Comprendre? Te léegi médecine avancé na avancé boo xam ni opération nekkatul dara. Waaw, tur bee fi nekk rek, mais nekkatul lu Gaaw na.
Gaaw na léegi quoi.
Donc bu ko defee yooyu il faut que nit ñi di ko commencer di ko ñeme tuuti quoi. Donc amul problème, surtout boo nekkee jeune. Yenn feebar yi daal la opéré ko benn yoon mu jeex, moo gën nga koy sooxaale di dem fii mu lay daaneel, di dem di ñëwaat aussi, ça ne sert à rien.
Dëgg la.
Donc c'est ça quoi. Donc beneen bi mooy yan garab aussi, Pape, la ñu war a mën a utiliser, yoo xamante ni xëy na nit ki bu koy jël te amee goitre dina baax ci moom. Mooy gàncax gi nga xamante ni mooy ñun suñu domaine. Lu mel ni sump. Reenu sump baax na. Wala xas bi baax na. Boo ko amee, di ko baxal di ko naan. Donc bu ko defee yooyu nit ki mën nañ ko utiliser. Am na lu ñuy wax argile blanc. Argile moom mooy lu mel ni ban. Ma ngi daan nañ ko jël, surtout boo ko jëlee bu jaxase ko ak vinaigre bi Ba mu jaxasoo nii, ba mu nekk pâte. Nga di ko taf ci goitre bi. Yàlla mën na ko ciy dimbali aussi ñi amee goitre.
Moo kew bi am na différence wala bokkul?
Kew bi moom la ñu wax, am nañu wax.
Ah, moom la, argile bu blanc.
Mooy argile blanc. Dañ koy wal. Dëbb ko ba mu mokk, wal ko quoi, def ko sunguf.
Waaw.
Donc jinjeer bi, Pape, baax na, jinjeer bu tàng. Di ko naan par guux ndànk-ndànk.
Jinjeer.
Jinjeer. Pape, pour me rappeler la, démb dafa am ku ma woo. Ni ma ça fait un an naanul garabu tubaab, demul hôpital. Mu ne ndax seen vidéo yi ngeen di def, mu ne jinjeer bi la ko kal. Ak lan la ma wax, ak citron bi.
Waaw, yii boobu baax na.
Ak lem bi. Ak moo boobu ñu fi waxoon dafa.
Waaw.
Nee na moom nee na depuis un an moom lay jël chaque jour.
Dëgg la.
Démb la ma doon woo di ma ko confirmer, mun ma demuma hôpital, mun ma un an ngi nii naanuma benn garabu tubaab. Comprendre yëgatuma dara sama yaram. Ba pare, macha Allah daal, maanaam. Nii la ma ko waxee.
Dëgg la.
Pour confirmation. Mais yooyu dafa gis nga jinjeer, Pape. Jinjeer dafa baax ci li muy mën a faj.
Si.
Keroog maa ngi gis benn commentaire, nañ ko wax nag, ci bi may def estomac. Ulcère d'estomac. Bu daaw ba. Maa ngi ci joxe woon jinjeer. Jinjeer bu oyof. Mais ci commentaire yi boo xoolaatee di ngeen gis naa benn waay bu bind nii ngeen def jinjeer ak estomac, yéen a ngi rey nit ñi. Mais c'est-à-dire tegu ko ci xam-xam, ci xel la ko teg.
Xel la ko teg, waaw. Jinjeer dafa wex.
Waaw, jinjeer dafa wex.
Xel foofu la ko teg.
Te jinjeer sax baaxul ci estomac, mais ak ban jinjeer? Mooy ko bu dose bi. Bu fooree.
Moo baaxul.
Baaxul ci estomac. Effectivement li wax dëgg la, mais nag comprendre aussi. Su oyofee, su légèree, day faj estomac. Ma am na ci sama benn xarit boo xam ne gaañu na. Jabaram fu ne yóbbu na ko fa ba Casamance. Ah, pour di ko faj loolu, mais bi ko dicté loolu da ko def mu de foofu la soxna si jaaree wér.
Ndeysaan.
Donc fu ne lu ne faj ñàkk na ko ci, dem fu ne yóbbu na ko fi. Pour wàll na ne c'est-à-dire xam-xam dafa nekk, c'est-à-dire xam-xam dafa nekk beneen domaine. Ni ngay defaree garab mu rey nit, noonu ngay defaree garab mu faj nit.
Dëgg la.
Ni ngay defaree garab jox ko nit, làmmiñ bi damm, dootul mën a wax ndax dose bi ci jël bari na. Noonu ngay defaree même garab gi pourtant mu faj nit.
Si, bien sûr.
Ni ngay jox garab nit mu nelaw.
Bien sûr.
Moom nga koy jox pourtant mu wér. Loolu laa lay wax nag. Léegi moom dafa comprendre parce que jinjeer la rek, d'accord.
Dosage nga doon wax yow
kay. Jinjeer bu fooree baaxul ci estomac, effectivement d'accord naa ci moom ci benn côté. Mais tamit nag d'accord ak man ci benn côté ni man jinjeer bu oyof bi laa ko wax, bu léger bi. Gis nga yonent bi def na ko. Benn waay boo xam ne nee nañ feeram dafa biiram di metti. Yonent bi ni ko jox ko lem. Bu ñëwee mu jox ko lem, mu ñëwaat mu ne ko biir bi rek ñu metti, mu ne ko jox ko lem.
Waaw.
Mu joxaat ko lem, mu ne ko ñëwaat biir di metti, mu ko jox ko lem. Mu joxaat ko lem, mu doog a wér. Comme naan te pourtant bu njëkk ba bu ca yemoon rek daal, ah, jox naa ko lem de waaye wérul.
Jëriñu dara, jox naa ko lem wér.
Waaw.
Parce que dose bi.
Joxaat na dose bi, mi ngi doog a mat.
Doyagul.
C'est-à-dire yaram bi li mu soxla mi ngi koy doog a absorbé. Donc feebar foofu lay nekk. Moo tax toujours nit ki di ma wax ni ma ci ñaata temps nga may faj, ma ne ko non, loolu du ci man, du ci garab gi, mais ci sa organisme ak sa feebar fi mu toll la.
Dëgg la.
C'est-à-dire am na koo xam ne tey da nga koy jox benn paquet garab. Balay paquet bi jeex mun la wér naa. Da lay laaj sax ndax damay eggale garab gi wala déet. Am na koo xam ne mën na jël ñaari paquet. Am na koo xam ne day jël ñett, am na koo xam ne mën na dem ba cinq paquet.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Donc loolu ci organisme nit ñi ñoo bokkul.
Dëgg la, dëgg la. Ki feebar weer ak ki feebar un an.
Waaw.
Mënuñu bokk solution.
Mënuñu bokk solution ak ki feebar 5 ans sax boo moytuwul.
Waaw.
Waaw, surtout ñu nekk Europe, yenn saa yi nit ñi la feebar bi 2017 la ma dalee woon Sénégal wala 2016 wala 2000 nangam.
Hôpital topp hôpital di dem di dem.
Waaw.
Hôpital amoo solution médecine moderne. Nga soog a ñëw ci médecine traditionnelle, fekk feebar bi yàgg na ci yow.
Nga bëgg ñu fajale ko ci un mois.
Feebar bu chronique.
Waaw.
Yombul faj.
Mu ngi noonu.
Dëgg dëgg, feebar bu chronique yombul faj nag, sincèrement. Waaw, du ci benn médecine nag. Feebar bu chronique moom ñaan rek ci mën dara.
Kese, waaw.
Professeur, macha Allah, kon guddal nañ. Boo amee loo ci bëggoon yokku ci solution goitre bi te yokkoo ko ci. Comme ça nga mottali ko, ñu tàggoo ba vidéo bi di ñëw, incha Allah.
D'accord, waaw Pape, xam naa am na garab bu ñu war a waxtaanee encore, garga mboose, lu mel ni garga mboose. Jus bi baax na ci. Baax na ci goitre, nit ki bu ko amee di ko jëy. Lu mel ni siddéem aussi, surtout xobi siddéem. Bu ko nit ki bu koy am di ko ci tey. Aussi am reen bi di ko baxal di ko naan tamit baax na ci parce que antibiotique la. Donc yooyu aussi garab la yoo xamante ni baax na ci ñi amee goitre quoi. Donc xam naa ni ñu joxaat leen dig daje ci beneen vidéo bi ñëw.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.